Dikkati naa ku attewul xuloo dee ci atte xeex ngay daal di mujjee. Tribune yéene kaay ne ma looloo am ci Assemblée nationale de. Xuloo ba mu amee attewunu saa si tembe rek ña ngay atte xeex. Yéene kaayub dee média bi ne ma acte de barbarie boo xam ne moo am ni ki démb ci Assemblée nationale. Ñaar ciy député yoo xam ne ay agresseur la leen mën a duppee, ñoo xam ne nag boo moytuwul daañu mujjee kaso, ndax nag dañoo agressé benn député ci flagrant délit. Nag ñu leen di filmer ñuy def ab député lu ñaaw a ñaaw ni ki démb ci Assemblée nationale. Ñoom député yi nag ñu leen di viser ngir coup et blessure volontaire. L'info yéen kaay ne ma démb ci Assemblée nationale kay lu ne am na fa, mbéj am na fa, ay coup de pied, ay xaañante, ay chaise, ay xojante, ku ne daal di poñe sa morom. Dakar Times daal di may xamal ne irresponsabilité lañ fa wane de, te ñii nga xam ni ñoo agressé femme député bi ay irresponsable lañu. Le mandat yéen kaay ne ma gàcce cim, ay góoru député yu ne léegi di dóor jigéen. L'Enquête quotidien ne ma ay député gladiateur kay xanaa ñoo am léegi ci Assemblée nationale. Réew mi quotidien daal di may xamal ne sunu institution la ñu daal di tuutal ni ki démb. Yaya Diallo ci L'info yéene kaay naan ba Assemblée nationale sosoo ak tey ñoo ngi fiy doog a gis ab député bu góor buy door député bu jigéen. Rakki Diallo naan Ami Ndiaye dafa wannu lor, jigéen ju wérul la. Aminata Gueye naan leen nekkuñu dëkkum ndumbelaan ba ko ëpp doole sa moroom daal di koy dóor. Te nag attention ci góor guy dóor jigéen. Moom sanu jonn daan ni may leen nu waay, dama ne ngeen may ñu waay. Ami Ndiaye ba muy def keroog ku ko artu, moom Ami Ndiaye ba muy manqué respect ak di xas sëriñu jàmbur, fu ngeen nekkoon? Sanu jonn ne man day violence physique ànduma ci, góor guy dóor jigéen ànduma ci, waaye da ngeen waroon artu Ami Ndiaye waxtu wa mu jote woon. Keroog fii la taxaw ci Assemblée nationale, moom Ami Ndiaye jàpp sëriñu jàmbur di ko tëñ-tëñal, di def ay manière ci kanamam, di xotti war mag sëriñu jàmbur. Sanu ne lii am xamoon ngeen ni dina am de, ndax nag lu ñu seenoon muy ñëw la. Ku artuwul ma ni di nga atte, te ba muy tëñ-tëñal sëriñu jàmbur artuwu leen. Tey jii nag mën ngeen a atte. Sanu ne rafetul tey, rafetul ëllëg. Dóor gi ñu ko dóor du lu rafet cib soxna, waaye nag moom Ami mii dafa xotti war mag sëriñu jàmbur. Moom Ami mii dafa laal ngëm-ngëmu jàmbur. Moom Ami mii dafa manqué de respect sëriñu jàmbur. Te ku ne xam na Sénégal diggante taalibe kub sëriñam, bu ñu ko laalee laalaale nañ sab xol. Te ba ñu koy fàttali waxam ju ñaaw ji, moom Ami daf caa yokku ne maa tey. Tribune yéene kaay ne ak lu mën a am, moom Babacar Ba ak Forum du Justiciable ña ngay naqarlu dëgg-dëgg agression bi nga xam ne def nañ ko niki démb ci député ci Assemblée nationale. Yéene kaayub des média bi ne ma ay député yoo xam ne xëccoo dong lañ fa nekkee, waxante lu ñaaw, askanub Sénégal kub intérêt ñu daal di lem ba mu baax dëxëñ cib valise. Xaali Moustapha lay cib édito ci Tribune yéene kaay ne mer ba futtu laa def saa si tembe. Su ngeen mënul dem ci Assemblée nationale di proposer ay loi war a mën a tuñ tuñal gouvernement gi ba nu jëmale kanam askanu réewum Sénégal, la gën mooy ngeen démissionné. Xaali naan leen ma ne démissionné leen balaa làmbaay di ñaaw, ndax nag bés bu làmbaay ñaawee kenn du ca mucc. Yéen a ngi yar ci Assemblée nationale loo xam ne bés bu màggee wallaay xeeb nga xal mu daal di lakk sab daay. Xaali naan leen la am te des te leer naññ nam ma leeree ni jël nañu 45 milliards daal di koy jëndee ngànnaay yoo xam ne ci ëllëg bu mbir mi mujjee ci fippu lay doon. Waaye jàpp leen ni nag fitna da ngeen koy yee ci réewum Sénégal. Ñemewu leen ko wax nag, waaye xaali ne tey laa leen koy wax saa si tembe nag yéen a ngi yar ci Assemblée nationale loo xam ne Sénégal mën naa tàbbi à tout moment ci guerre civile. Réew mi quotidien ne ma ni ki démb dee soxnay Benno Bokk Yaakaar yi dañoo daal di mer ba futt, bëggoon amal ab toogaanu ñaxtu ci buntu makaanu Assemblée nationale. Jéggi Jóob Fall lañ ca daal di téye. Bés bi le jour daal di may xamal ne Assemblée nationale daal kenn xàmmeetu koog violence, ay xeexoo, ay saagante, ay coup de pied. Soxna su wannu lor ñu daal di koy violenté. Moom sanu jonn ci L'info yéene kaay ne soxna si lu mu def, sanu naan dóor gi dëgg-dëgg mënoon naa ñàkk, waaye nag bu nu waxoon ak Ami Ndiaye mu bañ a laal gëm-gëmu ja. Quotidien naan man Assemblée nationale daal ni ki démb loo ci mënti waxit neex na. Barthélémy Dias ab audiom la daal di yor, daal di koy tegal ministre de la Justice fa muy waxee ni kenn mënta def ñaari mandat ci réew mi, te président Macky Sall mi ngi ci ñaareel ak mandaam bu mujj. Barthélémy naan kon yow monsieur le ministre, wax waxeet laay bañ ci réew mi. Moom Mimi Touré naan kon Ismaïla Madior Fall ak yow mii tey jiite groupe parlementaire bi, wax leen la ngeen waxoon président Macky Sall te muy dëgg, kenn mënta def ñaari mandat ci réewum Sénégal. Bara Gaye naan leen xam ngeen lan la, réewum Sénégal bu tàkkee kenn taalu ko kudul yéen. Sud Quotidien daal di may xamal ne tëñ-tëñal nañ ko boor bu ne de, waaye moom ministre de la Justice ab néew la jàppee boppam démb ci Assemblée nationale, tontuwul. L'Indépendant yéen kaay ne ma fekki député yoo xam ne daanaka gàcc daal la ñu dëkkee ak ñun, ay député yu barbare, insolent, irresponsable, di agresseur, di ay saagakat, incorrect, rax ci dolli nag di manqué respect askanu réewum Sénégal. Booba L'Enquête Quotidien ma ngi may xamal ne bu leen fàtte ni Papa Alé Niang ni ki tey ci aljuma ji lay door ab xiifal ngir nag nee na kidnapping gañ ko jàpp ba yóbbu ko ca kaso.
Ba ñu daal di ko cay génnee. Critique yéen kaay xamal ma ne Reporters sans frontières ñoom it ña ngay sàkk nu mu gën a gaawee Sénégal teggi loxo Papa Alé Niang. Libération yéen kaay ne ma rapport 2020 2021 bu ARMP, gaa yi di tibb sunu moomeel yi nam leen neexee, ay marché yaa ma neex yoo xam ne sàccang ca ginnaaw, ay dérive yoo xam ne def nañ ko ci waxtu Covid. Pharmacie nationale d'approvisionnement, auditeurs yi daal di gis 4 milliards yu teg 200 millions yoo xam ne nee na may te ba nii kenn mënu koo justifier. Mairie bu Malika moom ñàkk facture tax na kenn mënta vérifier. Dakar Dem Dikk ñu ne cellule passation des marchés boole wuñ ko ca, ñuy jël suñu million di ko jox ay société yoo xam ne duñ leen defal facture. Ministère de la culture ak bu communication ñu ne yoo yaay dañuy jënd ay matériel yuy xeex Covid te ba nii kenn mënta teg baaraam ci boobule marché. Mairie bu Hann Bel-Air ba ni woon day jébbal ay daara ndimbal ci lu ëpp 100 million ak ay tonnage, waaye ba nii kenn mënta teg loxo ci loolee mun a jënd na ko. DRFJ la ñu ne woon daanaka 100 million lañ ko jëndee. Yéene kaay bi ne ba ñu vérifié 18 million la. Les Échos yéene kaay ne rapport yaa ngi nii de. Ministre Papa Amadou Ndiaye moom ci boppam bokk na ci ñoo xam ne nee nañu ko niib. Aïda Sow Diawara ñu ne ko niib ci marché pavage. Université ba nekk sa Thiès, gaaye profito ca Covid ba duufal seeni poche. 1 milliard ñu njortu ne luubal la ca Sicap. Ministère de l'urbanisme moom it di yokk ay njëg ba maar day taali. Tribune yéene kaay ne wax ji bari na de. Rapport yi daal dinay bari, ñañu ne niib daal dinay bari, waaye nag ñooñu ñu ne niib fu ñuy mujjee ak ñun sàcc alalu askan wi, ñu leen di dénk suñuy milliards ñu koy luubal di ko def seeni poche. At wu Yàlla sàkk rapport contrôle yi daal di leen di jàpp, te fa ñuy mujjee moom moo di ci biir tiroir yi. Ku ànd ak ñenn ñi moom fàtte nañ sak sàcc. Képp koo xam ne àndoo ak ñenn ñi ñu daal di lay tuñ tuñal boole laak yoon mu def la maar day taali. Tribune yéen kaay naan leen bu dee da ngeen ñuy wax ne dañ noo sàcc suñu moomeel, suñu xol yi di tàng te du mujjee fenn ngeen ba ko. Le Soleil yéen kaay ne la nu bawul ba mu daal di yemb mooy liggéey université Amadou Mahtar Mbow ca Diamniadio, muy université dernière génération boo xam ne mucc na ayib. Moom miñ di pay université bi daal di jébbal lu ëpp 10,000 téere bibliothèque ba. Tribune yéen kaay ne ko waaye Sénégal xale yi liiratuñu, ñàkk xam la, tayel la wala ñàkkub temps, waaye daal liiratuñu. Tribune yéen kaay ne ma ca commune bu Yëmbal Nord, maire ba Babacar Ndaw ma ngay xam ne ni dañuy audit suuf sa. Leneen, Tribune yéen kaay ne ma liggéeykatu aftu yi nee ñu boo moytul daañu leen xoj bañ daal di faatu, ndax nag concurrence boo xam ne war nañ ko def ak BRT bi war a tàbbal nag seen liggéey ca géej fa yàllaaxu fa yàllaaxu. Ay ñaan soxla nañ ko suñu digganteeg Angleterre ci dibeer gii. Yankhoba Diattara, ministre des sports, di dalal xel yi, xam leen ni la Sénégal wane boobaak léegi ci mondial bi mën na tax nag xel dal ci sunu équipe bii, te chance ba nga xam ne dëgg-dëgg am nañ ko. Yankhoba ne sunu gaynde seenu bopp dëgër na te am na nu yéene gagné bépp équipe boo xam ne taxaw na seen kanam. Yankhoba naan prime yi buñ ca wax ndax jafe-jafe dongu lay indi, te nag dëgg-dëgg jafe-jafe dafee amul. Rapport ak bilan dina am te lépp dina leer. Yankhoba Diattara naan nañu bàyyi wax yu ñaaw yi ak li nga xam ne day tàqale, ndax nag diggante ministère des sports ak fédéraux yi dara lu ñaaw amu ca. Ab équipe lañu, maa jiite délégation te jàmm ak salaam la ñuy ñaan ba ndam am suñu diggante ak Angleterre, ñu daal di andi coupe bi fii ci réewum Sénégal. Lu waay xam dëgg-dëgg na ko ñaan. En attendant ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
2022, écho de la tanière nga ko tuddee. Sunu gaynde fu mu nekk ni confiance gu mat sëkk la ñu àndal.
Waaw, confiance gu mat sëkk la gaynde ak Aliou Cissé yi àndal gannaaw nag ba ñu fas yéene laale kon niki dimanche bu 9 waxtu ci ci ngoon seen diggante ak Angleterre la, ngir nag lu soxal yooyu le huitième de finale. Démb sax seen tàggatu gi ñuy am nag 23 gaynde ñoo ca teewoon. Youssouf Sabaly ak Nampalys Mendy ñoom nag dañ leen ménager. Kii di Cheikhou Kouyaté ba fii nag moom blessure bi dafa mel ne nag wéragul bi nga xam ne amoon na ko suñu diggante ak Pays-Bas. Kon ñu jàpp ne gaynde ak Sénégal yi en tout cas pare nañ nag ngir dem ba jeex ci yooyu la compétition muy huitième de finale yi. Ci noonu dañ ci teewlu kàddu Famara Diédhiou ak kii di Formose Mendy.
Affiche bu am solo la, du yomb parce que équipe bi, équipe anglaise bi, xam nañ ne année bi passée rek moom moo final Euro bi. Donc il faut que juste ñu continuer li ñuy def. Ñu pare nañ depuis le début, xam nañ ne affiche bi tamit affiche bu am solo la, affiche bu am maanaa la. Après ñun ñu ngi fi, ah ñu ngi def comme ni ñuy def comme d'habitude rek, entraîner, concentré wu, écouter conseils yi et incha Allah def le maximum incha Allah dimanche. Xam nañ bu baax club foofu noonu Angleterre et comme ni nga ko waxee, am na joueurs yu bëri yoo xam ne foofu la ñuy jouer. Donc je pense que affiche bu am solo la nar a.
De toute façon groupe bi ñun ñëpp gis nañ ni mu demee, famille lañ te ay doomu sénégalais lañ. Donc dañuy continuer liggéey, gëm suñu bopp. Amul Angleterre la ñuy jouer, amul France la ñuy jouer, ndax daanaka li ñuy gis ci réseau yi yëpp ñun joueurs yi ñun teg nañ suñuy bët te ñu ngi ñaan gars yi dolli ñu ci ay ñaan, ndax français ñoom jàpp nañ déjà ñoom dañuy jouer Angleterre ba pare.
Mais de toute façon ñun xam nañ lan mooy suñu doole, lan mooy suñu kàttan. Donc dañuy dem pour gagner match bi, incha Allah.
Ñu waxtaanee kon Sénégal Angleterre, duel de Lion la ñu ko tuddee, ndax ku si nekk rek sa raaya Lion nga ca. Gaynde nga ca.
Waaw, ku nekk nag.
Ay sunu gaynde nag du moroom yeneen gaynde.
Ah waaw, ñun de ñooy gaynde de la les lions de la Teranga.
Ñun sunu gaynde du lekk ay hamburger ak yooyu. Ñun gaynde bi ñu am ala accu la xam.
Waaw, mu nar a nekk kon nag joxe ndugg am solo sax, ndaxte bu ñu fàttali nag Angleterre ba fii benn yoon rek la mës a jël nag coupe du monde bi, te loolu nag ci atum 1966 la woon. Gaynde Sénégal yi ren nag seen titre champion d'Afrique bi bokk na leen gën a motivé, te Angleterre daanaka ñaari visage sax lay wane nag ci coupe du monde yi. Ñu teewlu ci jàngatu kii di Soxna Fall.
Angleterre mi adversaire bu Sénégal en huitième de finale nekkul ku fort lool ci wàllu palmarès ci wàllu coupe du monde, ndaxte anglais yi ñi ngi daw ci ginnaaw sacre bi nga xam ne gëj nañu koo jël atum 1966 ak léegi. Naam, am nañu joueur yu mag ñuy football ci championnat yu mag yi, am nañu tam équipe bu xarañ, waaye sélection anglaise bi mosul rek boobaak léegi romb fu nu mel. Ñoom ñu war a nekk ci pression, waruñoo def erreur ci mondial bile. Loolee nag day fekk ci kanamu équipe boo xam ne ñoom itam ñoo ngi defi jéego, ndaxte ñi ngi gis ni Sénégal mi ngi def ay rendement yu baax gannaaw ndorteelam ba mu bonee, daal dinay fippuwaat ci kanamu Qatar ak Équateur, moo ko indi tey jile fi mu yegg si. Loolu doyul, ndaxte ñoom ñi fi nekk tam amuk xarañtaay, dañuy bëgg rek saisir opportunité bi ngir topp seen mag yi leen fi jiitu woon, mu di génération 2002 bi demoon ba quart de finale. Ñoom itam ñu am bis bu ñu war a mën a bindee seen tour ci histoire football mondial. Looloo tax match bi day metti lool ci ñaar ñépp.
Ñu waxtaanee coupe du monde Qatar ba tey, Belgique, Allemagne ñoom génn nañu si pàcc bu njëkk ba.
Waaw, kon ren jëlee nag lu soxal huitième de finale yi muy Belgique, niki noonu Allemagne kenn du leen ci gis. Belgique nag démb gannaaw ba mu defee nag zéro but partout seen diggante ak Croatie, loolu moo ko toogal ci boobu les compétition. Ñu jàpp ne sax Croatie moom moo jàll ak ñii di waa Maroc mi nga xam ne ñoo mujjee jël première place bi. Ñii nag di waa Belgique sax, seen entraîneur bi di Roberto Martinez démb nag ci la xam ne moom day nag mujjee démissionné ci club bi. Allemagne nag booy xool bi nag mooy ñaareelu coupe du monde yoo xam ne dañ koy éliminé ci premier tour bi, mu nekk nag lu rëy ci kanamu football bu Allemagne. Ci leeral ak Sadio Abibouka.
Laata muy jonganteeg ak équipe bi di Costa Rica, mu nekk adversaire bi nga xamante ne mënoon na koo daan, Allemagne mi jëloon ndàdd ci groupe E, am benn poñ képp, mosutoon yaakaar ne que défaite bi mu amoon ci match d'ouverture dina ko jural lii. Équipe bi nga xamante ni moom moo jëloon coupe du monde atum 2014 tegale na ñaari coupe du monde yi nga xamante ne dañ ko éliminé ci phase de poule bi, mu di atum 2018 ak 2022 bi ñu nekk. Allemagne nag dafa mel ni équipe bi ñu yor seen cycle dafa jeex. Espagne mi nga xamante ne moom moo naroon a sauver Allemagne, dafa mel ne inverse ba moo am, ndaxte Espagne moomee Japon moo ko daan, te Japon moomee moom moo qualifié ci huitième de finale. Espagne tamit daal di qualifié ndax moo jël deuxième. Japon war a tase Croatie ci huitième de finale yi. Espagne moom Maroc lay dalal. Beneen nation bi am déception ci coupe du monde bi mu di Belgique, moom mi nga xamante ne génération bu baax la am, waaye dafa mel ni mënul imposé wu. Pourtant atum 2018 demoon nañ ba demi-finale, France daal di leen di éliminer, waaye ren ji mooy campagne bi gën a bon bi ñu def. Seen bilan lii la: benn victoire, benn match nul ak benn défaite, mu jural leen seen élimination bi lee. Waaye nag li leer ba leer moo di équipe africaine yi moom ci coupe du monde bi ñu ngi ciy génnagum. Ku ci mel ni Sénégal ak Maroc am nañ seen ticket bu leen di yóbbu ca huitième de finale. Di xaar nag Cameroun daal di def exploit, moom i jongante niki ne ajuma bi ak Brésil, waaye itam di xaar Ghana daal di def match bu mag a mag ci kanamu équipe bu Luis Suarez.
Jaajëf Sadio Abibou Ka, muy def liggéey bu am solo ah sa Qatar moom ak président Lamine Gueye, Soxna Fall, sunu envoyé spéciaux yi nga xam ne ñoo fa nekk def liggéey bu am solo.
Soxna Fall, macha Jaajëf.
Te jeexalee kon programme ajuma tey ji groupe H ak G.
Waaw, tey sax la ñu ndar fas yéene nag ndar kepp lu soxal nag phase de groupe yi ci coupe du monde Qatar 2022 bi le 15 heures nag Ghana dina ci laale ak Uruguay. Ghana nag faaw mu am ndam ci kaw Uruguay ngir nag jàll ci ñaareelu place bi. Ghana tamit am occasion ngir nag fayu li nga xam ne ci atum 2010 ci coupe du monde bi defoon nañ leen ko, ndaxte bu ñu fàttaliko ni Luis Suarez penalty bi nga xam ne jàppoon na ko ci loxoom, moom sax moo taxoon bii boo bu duggoon dina taxoon Ghana nekk équipe bu njëkk bi qualifié ci demi-finale ci Lii di Coupe du monde. Kon tey jii Gana nag am na nag jongante gu am solo seen diggante ak Uruguay. Corée du Sud ak Portugal la. Portugal fale qualifié na ba noppi ci groupe G bi. 19h Cameroun ak Brésil la. Cameroun tamit faaw mu gagné ñii di waa Brésil. Di nag xaar tamit ci beneen jongante bi dox ci diggante Serbie ak Suisse. Bu Suisse nag daanoo tamit wala mu def match nul, dina permettre tamit Cameroun mën na nag jàll ci ñaareelu tour bi. Huitième de finale yi am na si yenn yoo xam ne xamagum nañ ko ëllëg. Kon si samedi bi 15h Pays-Bas la ak États-Unis, 19h Argentine dina ci laale ak Australie, dimanche 15h France Pologne, 19h Angleterre ak ñi di waa Sénégal lay doon. Ci altine gi nag 15h Japon ak Croatie, ci mardi bi 15h Maroc moo ci laale ak Espagne. Kon tey ji la gannaaw nag yooyu la jongante ñu fas yéene am, dinañ nag xam affiche yi nga xam ne ñoo fas yéene soxal lu jëm ci wàllum huitième de finale Coupe du monde Qatar 2022. Mame Mbaye, kon li moo fi gënoon fës jëm.